Léegi Falaxi ak Naas, ndax yow sa gëm-gëmu alxuraan dafay am sababu nusul, maanaam li tax mu wàcc, loolu da nga koy gëm ci alxuraan wala yow gëmoo loolu?
Non, ni koy gars yi di waxee moom gëmewuma ko noonu. Ñu naan yonent bi dañ koo njabaroon moo tax mu wàcc, gëwuma loolu.
Non, sababu nusul laa wax. Yow da ngay gëm.
Non, sababu nuzul man sukkandikuma ci loolu ci alxuraan. Damay wax ne alxuraan bépp aaya li ko taxoon a wàcc ba léegi mu ngi am.
Billahi yaa dégg.
Lépp lu taxoon ab aaya wàcc ba tey mu ngi am.
Kon Munkar ak Nakiir moom am na wala amul?
Déedéet, loolu kay di nga ko fekk sax ci wax la ak nañ koy xolal. Caamet yow jàng Munkar ak Nakiir ci Munkar ak Nakiir ni ko gars yi di jàngale.
Non, man sax dama leen faalewul man. Munkar
Ah non, xam nga yow xam nga li xew, mais Munkar ak Nakiir ni ko gars yi di jàngale, maanaam même rek xeetu raglu rek gañ leen di présenté ngir rek tiital kii dund ba nga xam ne moom dundam yëpp dootu cee tala def dara ci diggante bi. Moom day dund waaye mu ngi sóor deew.
Maanaam dund ko amul bànneex ak mbégte rek.
Mu ngi noonu. Te alors que nit ki da nga ko war a bàyyi xelam, xamal ko li mu war a xam, mu jël ay responsabilités, dund li mu war a dund. Waaye li ñuy wax sababu nuzul moom lii laa ci wax. Dama daan wax ne al yàgg na nag 2014 2015, dama daan wax nit ñi ne leen alquran su fekkee ne dañ koy tënk ci sababu nuzul mën nañ koo gas suul. Bépp aaya bu mu mën a doon la ko taxoon a wàcc ba tey jii mu ngi am.
Wallaay dëgg la.
Xam nga soo gisee daanaka lépp yenn gaa yi luy alquran wax ñu ne loolu yahud yi ak nasaraan yee taxoon ñu koy wax, te yahud yi ak nasaraan ay doxalin lañ amoon, te doxalin yooyu ba tey mu ngi fi. Waaw, kon mbir yaa ngi noonu.
Dafa am benn commentaire bu ma rëcc. Suma waa ji la moom yaram bi seddul ne. Commentaire bi. Léegi Falaxi ak Naas yi ñëwal ma ci, baal ma firi ko ñu xam Falaxi ak Naas yi.
Xam nga Falaqi ak Naas yi soo demee ci yenn gars yi ñoom dañuy wax ne li taxoon mu wàcc mooy yonent bi dañ koo njabaroon, Yàlla jox ko loolu ngir loolu saafara maam saafara maam njabar gi ci boppam. Te loolu li ma ciy njëkk a wax mooy damay wax ne depuis ay at maa ngi koy wax, may leen ko gëm ne yonent bi dañ koo njabaroon, yaa ngi saxal loo xam ne suñ la ko waxoon doo ko nangu. Ndax soo demee ci alquran Yàlla dafa am fi muy wax ne yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Mu ne ay yéen ñi gëm, dénk nañ leen seen bopp, ku réer du leen mën a lor li feek yéen a ngi jubal.
Ku réer du leen mën a lor fekk yéen a ngi jubal.
Waaw. Léegi suñu waxee ne yonent bi njabaroon nañ ko, ndax kon moom dafa nekkutoon ci jubal googu? Yaa ngi gis?
Bu baax.
Ak wallahu yaasimuka minan naasi gi ko Yàlla wax, naka lañ koy def?
Non, ñu ne après la, après biñ ko liggéeyee ba pare la.
Déedéet. Wallahu yaasimuka minan naasi, yaa Yàlla dana ko yaa ayyuha rasulu balligh.
Yaa ayyuha wallahu yasmuka mina naas ak Falax bu njëkk a wàcc.
Déedéet, maanaam lii dafa ànd ak jotal gi muy jotal message bi Yàlla.
Donc comprendre na, waaye bu njëkk a wàcc laa wax, ban moo njëkk a wàcc?
Non, bu njëkk a wàcc loolu xaw ma.
Waaw, léegi man nag xam naa ko. Yaa Falax ak Naas moo njëkk a wàcc.
Parce que benn aaya ci la maam ci jotal, maam ci la jotal gi nekk ci la wallaahu
yaasimuka naas ci ban saar la nekk?
Mu ngi ci sootu Maïda.
Loolu madini yu la wala makki yu?
Non, yooyu dafa taxaw. Yow benn saar mën a commencé fii yeggee fee ñu ne la ñu ne wax makki ya la wala
Non, damay laajte rek, Medina la wala makki yu?
Xaw ma lu mu ci doon.
Parce que yow nekku ci, yow moom ko sadik nga yow.
Non, mais xam nga loolu dafa taxawul. Xam nga damay leen jox misaal ci comme suratu Muzammil. Xam nga suratu Muzammil da nga cay dem ñu ne la aaya sàngam ba aaya sàngam fii la wàccee.
Aaya sàngam ba aaya sàngam fee la wàccee, te dañ lay wax ne dëkk sàngam la bàyyi ko.
Ok, léegi suma xale yu jigéen yi or te posé seen ongul, am neen koor wala amuñ koor?
Am nañ koor. Ma imaam posé ongol lu ko boole ko.
Maanaam mën nañu posé, mën nañu or ba pare posé seen ongul te yàqul dara ci seen koor.
Amul dara lu mu yàq ci ñoom.
Ok, mën nañu def seen xeef, def seen lipo yu baax, laal parfum te yàqut seen or.
Buñ lekk, buñ naan, buñ sëy.
Koor gi baax na.
Loolu la Yàlla di.
Yow état da laa war a jël institut la université Cheikh Anta Diop, ngay jàngale waxu Yàlla ak yonent Yàlla na sa fan gudd. Léegi falaxi ak naas yi, firil ñu ko ak pour ak loo ci xam.
Maanaam falaxi ak naas yi, xam nga nit ki Yàlla ba tey macha Allah fi mu commencé fa laay tàmbalee. Muy baatu xul. Cheikh Ahmed, soo demee ci alquran, yonent bi ci boppam li lay wan ay mbiram diggante moom ak boromam. Yàlla moo naan ko waxal, mu wax. Te soo ñëwee ci nit ñi ak ni ñu leen jàngale, day mel ni Yàlla da daan wax, yonent bi daan wax. Yonent bi waxu Yàlla ca boppam moom la daan jottali. Yàlla moo naan ko xul, moom mu wax. Mu wax ne xul, waxal, a'uuzu bi rabbil falaq. Waxal maa ngi làqu ci boromu xar gi, comme ni ñuy wax xaruk fajar, maa ngi làqu ci boromu xar gi. Min sharri maa xalaq, ci ayu li mu bind. Nga xam ne lépp lu Yàlla bind, moo xam mi nit, moo xam mi jinne, moo xam mi rab yeeg lu mu ci mën a doon, yow yaa ngi làqu ci Yàlla ngir mu musal la ci ayu lépp lu mu bind. Wa min sarri gaasixin ida waxab. Yow tamit yaa ngi làqu ci Yàlla ngir mu musal la ci ayu lëndëm gi su kukkee, yox ida waxab su kukkee. Ñuy wax naan lëndëmu guddi gi su taree. Wax na wa min charri naffaasaati fil xuqadi, ak ci ayub jigéen ñi nga xam ne dañuy ëf ci pas-pas yi, comme ñi nga xam ne dañuy fas di fas.
Jigéen la wax wala nit rek wala jigéen?
Na an naffaasaat, waa luñ jigéenal la foofa. An naffaasaat lu ñu jigéenal la foofa. Fil uqadi, maanaam ci pas-pas yi. Ak wa min charri xaasidin, ak ci ayu ki nga xam ne dafa iñaan, ki nga xam ne dafa iñaan, ida xasada, su iñaanee. Xam nga nit dana iñaan te iñaanee wut, wala boo yegg nga fa iñaanee. Ak mu ne wa léegi mu ne wa min charri xaasidin ida xasada, ak ci ayu ki iñaan su iñaanee. Nga gis ne kon saar bi Yàlla li nga xam ne noonu la ci jàngale, dafa wax ne maanaam mu ngi wax yonent bi na ko waxal ne maa ngi muslu ci boromu xar bi ci ayu lépp lu mu bind. Ci misaal Cheikh Ahmed, soo doxoon ba dajeek nit mu yoroon ab xajam, nga am looy ragal ci xaj bi te nga bëgg a mucc ci xaj bi, sooy làqu ci kan ngay làqu?
Ci borom xaj bi.
Noonu la demee.
Yaa dégg.
Maanaam nit ki lépp loo xam ne bëgg nga cee mucc, ki la ci mën a musal ca dëgg-dëgg Mooy Yàlla.
mooy Yàlla. Kon xulawus birul falaq lii lay firi.
Waaw, lii lay jàngale. Xam nga nit ñi dañ koy firi nii rek dem, waaye dafa am doyloo Yàlla goo xam ne maanaam ci la la bëgg a yee ci wàllu logique bi. Dangaa bëgg a mucc ci nàngam, demal ca boromam.
Baal ma firiwaat ko s'il te plaît.
Ah, encore dolli nga ne xul a'uuzu bi ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dafa wax ne xul.
Waaw, xul.
Waxal.
Waxal.
A'uuzu, maa ngi làqu. Rabbil falaq, ci boromu xar gi.
Xar gan?
Mooy comme ñu xaru fajar gi, comme fajar gu xar. Ci boromu xar gi.
Borom ci séparé temps daal, xar fajar, xar guddi, xar nangam.
Waaw kay. Min sharri maa xalaq, ci ayub lu mu bind.
Moom Yàlla.
Moom Yàlla.
Laa ilaaha
Xam nga ayub lu mu bind, dara génnu ci.
Dëgg la.
Nga xam ne lépp lu mu bind, aw ayam mu ngi ca biir. Yow mi nga xam ne yaa ngi dox ci àll bi, moo xam mii guddi, mu am ndaj ment yi wala lu mel ni jaanaki jiit ak lu mu mën a doon, aw ayam, wala ci nit ñi nga xam ne ñoom nga nekkal, wala moo xam ci jinne yeeg lu mu mën a doon, seeni ay. Garab gu daanu ci sa ci, maanaam garab gu daanu sa kaw sax, yaa ngi mucc sa ay wa. Yaa ngi mucc ca loola.
Dëgg la de.
Ndax loolu yëpp amul lenn lu ñuy def lu dul na ci ndigalul Yàlla lañ koy defe. Yow nga dem làqu ca Yàlla ma nga xam ne moom moo leen bind ngir mën a mucc ci seeni ay ñoom. Nga xam ne yow ci Yàlla nga dem làqu ji ngir mu musal la ci seeni ay.
Dëgg la.
Mu ne wa min sharri gaasiqin ida waqab, ak ci ayub kukku gi, muy lëndëm gi. Ida waqab, su kukkee, mooy su ñuulee kukk wala su taree, ci ayub lëndëm gu tar gi. Nga teg ci ne wa min sharri naffaasaati fil xuqadi, ak ci ayub ëfkat yi ci pas-pas yi. Nga xam ne comme suñuy fas noonu ñuy jëlee wëñ wala buum def ko nii ba nii ëf xëcc, xam naa yow loolu yaa ma koy gën a xam. Mu ne day muslu ci ay googa. Yow da ngay làqu ci Yàlla mu musal la ci ayu ñooñu. Ba pare it di muslu it ba tey ci ayu ñu iñaan suñu iñaanee.
Lan mooy ñu iñaan suñu iñaanee?
Xam nga nit dana iñaan, ñu ne kii dafa iñaan. Waaye situation bu war a teew ba mën a feeñal ak iñaanam teewagul.
Dëgg la.
Léegi nag kii iñaan na, situation bu mu war a wañ feeñalee ak iñaanam teew na, mu feeñal. Léegi nag mii muslu ci Yàlla, mii làqu ci Yàlla ci ay googa. Noonu la demee.
Ñëwal ci xul a'uuzu bi rabbin naas.
Xul a'uuzu bi rabbin naas boobu sax moom moo gën a doy waar. Maanaam li tax mu gën a doy waar mooy boobu dafa jëm ci ayu nit ñi, maanaam dafa jëm ci seytaan, seytaan sax la jëm. Mu ne xul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri naas min al jinnati wan naas. Fii moom dalay wan, xam nga soo demee ci falaq yi dalay wax na xul a'uuzu bi rabbi, day xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin ida xasad. Dafa làqu ci Yàlla, jaaree ko ci moom mi nga xam ne moom mooy boromu falaq. Indi ñeenti mbir yoo xam ne da ciy muslu ayu lépp lu mu bind. Wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin ida xasad. Muslu benn yoon, tudd Yàlla benn yoon, muslu ci ñeenti mbir.
Yaa ngi ci naasi wala ci falaq?
Boobu ma loolu falaq la. Léegi nag naas yi moom dala wax xul a'uuzu bi rabbin naas.
Nga ne falaqi tudd Yàlla ñaata?
Bi rabbil falaq benn yoon.
Tudd nga Yàlla benn yoon ci falaxi ak lan?
Muslu ci lépp lu mu bind ginnaaw bi nga ko tuddee benn yoon.
Waaw.
Muslu it ci yeneen ñetti mbir ya ca topp ci benn yoon mu tudd Yàlla boromam.
Mooy lan ak lan? Ñetti mbir yi mooy lan ak lan?
Min sharri ma xalaq, ci ayu lépp lu mu bind. Wa min sharri gaasiqin ida waqab. Wa min sharri naffaathaati fil uqad. Wa min sharri xaasidin ida xasad.
Ginnaaw bi nga musloo ci ñeent yooyu, loo teg ci saar wi?
Benn yoon la tudd Yàlla. Muslu ci ñeent yooyu yëpp.
Muslu ci ñeent yi mooy falax.
Mooy falaq.
Ok, naas.
Naas nag mu tudd Yàlla ci ñetti anam. Muslu ci kenn.
Kan la muslu?
Seytaan.
La ilaha illallah. Lii de musuma koo dégg ci Alxuraan te maa ngi koy romb nii rek, Cheikh Mbacke.
Déedéet kay.
Ku la bañ, maanaam xool la nii rek bañ la, lan moo tax lu la nit di bañee, Sakho?
Ah mais loolu du dara, mbiru Yàlla la. Li may wax lañ dul bëgg rek.
Waaye bi moom ñëpp bëgg nañ ko. Yow xam nga ban problème lay am ak ñun mooy soo ñëwee ay julli ñaari ràkka suñ maam yi yuñ am, mais à part ça yow ku kuul nga de, amoo benn problème. Maanaam soo bàyyee sa yooyu rek ñu nekk ci jàmm. Ñun bañuñ la, maanaam li ñu xam suñu zone confortable bi ñu nekk nga bëgg ñu ci dindi rek mooy suñu problème, mais ku kuul nga.
Non, xam naa.
Problème. Mais bii moom bëgg nañ la ci ay falaxeeg naas yi, boo ci emee ñun duñu am ak yow benn problème. Wax dëgg Yàlla tey moom ñëpp la.
Non, mais xam nga problème bi loolu, non, man de loolu aw ma ci problème, ah, parce que wax dëgg Yàlla man moom ku ma bañ bañ ma ci dëgg aw ma ci problème. Man aw ma jafe-jafe boobu. Yàlla daf maa dimbalee ba li ma ñor rek mooy dëggug Yàlla.
Non, tey moom ça va, tey moom ñun ñëpp kontaan nañ. Tey moom fi nga génn baax na. Moom feeg ñëwoo ci wér ak ñàkk wér ak wàññi suñ julli gi, ñun amuñ ci benn problème. Li
Non, waaw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw.
Ñëwal continuer.
Léegi
moom yaa ñu gënal bépp ustaas moom.
Non, xam nga Yàlla day wax ci, xam nga baat yi am na lu ñuy wax, waaye na muy waxee it wax la ca boppam. Maanaam Yàlla, baat yi am na la ñuy wax, waaye na muy waxee it wax la. Ndax comme noonu ma la ko waxee ci falaq yi, dafa ñëw tudd Yàlla benn yoon, muslu ci ñeenti mbir. Fii mu ñëw tudd Yàlla ci ñetti anam, muslu ci kenn. Dalay wan rek seytaane ni nga xam ne moom noonu la doyee waar. Mu ñëw wax ne xul a'uuzu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi. Bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi. Te fee bi rabbil falaq rek la waxoon, tàmbali min sharri ma xalaq. Fii nag mu ne bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi, min sharril waswaasil xannaasi, allazi yuwaswisu fii suduuri naasi min al jinnati wan naasi. Nga xam ne dafa tudd Yàlla ci ñetti anam yu wuute ba noppi muslu ci kenn. Kenn kooku nag moom lay wax naka lay doxale. Mu ne xul, wax yonent bi ne ko xul, waxal. A'uuzu, maa ngi làqu, bi rabbi naas, ci borom nit ñi. Maliki naas, ki moom nit ñi. Ilaahi naas, di Yàllaay nit ñi. Ci kan? Min charril waswaasil xannaas, ci ayu déekat bi wala ci ayu jax-jaxalkat bu gaaw bi. Kooku mooy kan? Mu ne allazi yu waswisu fii suduuri naas, ki nga xam ne mooy jax-jaxal ci dënnu nit ñi. Jax-jaxal boobu muy def, fan la koy jaar? Mu ne minal jinnati wan naasi, moo ngi koy jaaree ci jinne ak nit.
Allahu akbar. Saaru jeex na.
Noonu rek la.
Wayu sa te Mbàkke nag yow doo kuul comme nga nekk ci tijaan yeeg murit yi, xam nga nga bokk ci société, pourtant borom xam-xam bu mag nga de. Mais yow sa cat daal, sa cat yow benn sikkar nga am mooy suñ tarixa yi nga bàyyi, mais ku kuul nga, amoo benn problème. Fi mu nekk ni xoolal barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, yow ñu nga tuddee sëñ Mbàkke Gaynde Fatma nga boo dellu woon ci murit gii jàng ci xasida, yow teraanga àdduna ngay am, bu àllaaxira nga daagu daagu àjjana yàgg sëñ Tuubaa Mbàkke.
Wallaay daa ko, wallaay daa ko.
Ay yow xam-xam bi nga am boo ci boolee xasida sëriñ bii ñi lay wëyal asiru maal abraar yi ngay firi, di nga am jongama, am jeeg, am xaalis, am oto. Mbiram sëñ Bàmba bi moom gàddu na coono bi yëpp.
Non mais man Yàlla ak may suturaal te soxlawuma loolu.
Waaye man maay sëriñ, man damay wax ak yow xam-xam bi nga am ne man damay bañ nga yàqu, damay bañ Duñ la mën a jëriñoo. Ñëwal. Tarixa yi dafa baax. Yow benn cat rek nga am. Maanaam yaru nga. Am nga xam-xam, nit ku baax nga, màndu nga, amoo benn bàyyi mi lenn rek la yàq, li nga nekkoon murit. Yow loolu rek moo la yàq. Waaye gis nga tey nga demoon ci sëñ Muntaxa jébbalu, bañ def la jëwriñ, nga ñëwaat Dakar, billaahi télé yëpp jël la.
Mais man loolu laa bàyyi di.
Da nga juumoon, xale nga rek, muumin nga. Da nga juum. Loolu amul benn problème. Xoola, gis nga sëñ Touba, ñi geddoon daf leen neexal, ñi ko tooñoon mu baal leen, amul benn problème. Boobu xale nga, waxtu jeune la, ay 21 ans, xale nga, Yàlla toppul la dara. Mais fii mu nekk nii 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 nii, non, Cheikh Mbacke, mënuma imaginer tey nga demoon ci sëñ Muntaxa rek jébbalu, jaar ci sëñ, jaar ci Soxna Bali, ñëw ci sëñ Abdou Karim, sa tet tet tet, mujjee ci sëñ Bass Abdou Khadre. Gis nga boo ñëwee ba toog fii, jàng benn mbindu sëñ bi ne sëñ bi nee, nga xam ne murit a bëgg sëñ Touba. Neen ndeysaan.
Non, man xam naa leen, ci loolu laa juddu, ci laa màgg, ci laa yoru. Samay baay ak samay maam ci lañ
Jongoma daal du ñàkk daaguwaale. Jongoma du ñàkk daaguwaale.
Non, xam nga, aha. Xam nga li nga xam nga.
Nga ne xam nga, waaw.
Non, xam nga maanaam comme yow li ngay wax nii, am naa sama mag, sama taawu papa. Loolu la may wax, saa yu ñëwee danaan ma, ma daal maa ngi ñaan nga dellu. Ma ne ko fan laay dellu? Loolu may laaj, maa ngi ñaan nga dellu. Ma ne ko fan laay dellu? Mu ne ma, ah, yow xamoo ci lay dellu? Ma ne ko ca la ma newoon. Mu ne waaw. Ma ne ko day man fa baat ba ma ko cay tegal nag. Su ma ko ci tegalee baat ba, mu ne ma déet, du loolu.
Xoola, non, sérieux. Man fu mu ne, man, non, non, dama ragal ne cat moo la jàpp rek, lii cat la. Waaye yàgg-yàgg di nga def.
Non, mais man nag dama lay wax ne la, man ba may nekk ci tariixa sax, maanaam benn doxalin bii laa amoon. Man Yàlla dafa dogal.
Yow, non, yow orthodoxe nga.
Waaw, man orthodoxe laa. Ça veut dire que man ay xumbuta dagan yii musuma. Man daal lii lañ jàngale, loolu laay topp. Man loolu laa mos a doxee.
Question yi nag dafa am yu jiitu, am yu mujj, waaye dafa am benn borom question bu dëgër bopp, moom laay njëkk a teg question. Parce que sinon dina ma lekk ci commentaire yi, xam na bopp.
Asalaamaaleykum Ahmed. Mbacke nee na gëmul affaire malaaka yeeg ñi interroger ak yooyu. Waa ñi nga xam ne ñoo lay jël si sooy dee nag. Loolu daf may yóbbu ci sama question. Naka la jàngatee wan naziyaati garqa wan naashitaati nashta? Xaw ma ndax ni ma ko waxee noonu la, waaye loolu aaya yi soo ko liiree dangay xalaat malaaka yi suñu ñëw di la jël si ak yooyu. Donc bëggoon naa laaj Mbacke Sakho, verset yi naziyaat, wan naziyaati garqa, wan naashitaati nashta, naka la ko jàngatee? Voilà, jaajëf.
Moom ku dëgër bopp Ma xaaral, may ma question jiitu fi de.
moom lan la wax ci malaaka yi?
Mais dëgër bopp ak napp gi ma napp toog suma contour xol moo tax ma ñu njëkk a teg bosam, ku sikk la.
Non, moom lan la wax ci malaaka yi?
Nee na yow nga ne gëmuloo malaayka.
Ah déet, loolu fu ma ko wax, gëmuma malaaka.
Xaaral balaa ma koy sosal, moom dafa naqari dara, même ma déglu.
Asalaamaaleykum Ahmed. Mbacke nee na gëmul affaire malaaka yeeg ñi interroger ak yooyu. Waa ñi nga
Non, xam naa Munkar ak Nakiir la bëgg a wax, ak tam boo dee sa biir bàmmeel ñi lay laaj, moom mu ne yow nga ne gëmoo loolu.
Non, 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 loolu amul loolu.
Ok, léegi nag mu ne ñàkk gëm bi nga ko ñàkk gëm daf koy yóbbu ci wanaasaati xarxan wanaasitaati nasta, yooyu boo ko déggee da ngay am gëm-gëm ne malaayka yi ñooy ñëw. Mu ne noo koy leeralee weddi bi nga weddi loolu ak aaya yooyu, ban jàngat nga ci am?
Non, Ñaari mbir la yoo xam ne dara boolewu leen.
question bu compliqué ni borom. Oh.
Ça veut dire que laaju bàmmeel, mbugalu bàmmeel ak laaju bàmmeel, loolu dafa saxul. Yàlla li muy wax moom, so bàyyil xel alxuraan yëpp, na dem bàyyi xel alxuraan yëpp. Su Yàlla di wax, maanaam balaa nit ki di dee lay wax, mooy balaa comme maanaam suñ tollee ci adduna bi di tukki ak suñ demee bis penc. Maanaam suñuy wax waxu malaaka yi, loolu bis penc la, mais du fii. Wala nit ki su demee ba toll ci dee, Yàlla suy wax ci yooyu ko, ma jox la exemple. Loo xam ne gars yi dañ koy wax ne maanaam ñii xam ne dañuy layal affaire mbugalum bàmmeel, dafa am ay aaya yu ñuy indi ci biir alquran Walaw tara idi zalimuuna fil ghamaratil mawt wal malaikatu baasitu aydiyahum axriju anfusahum. Ñoom dañ koy indi. Ak walaw tara is yatawaffa alladina kafaru al malaikatu yadribuun wujuhahum wa adbaarahum. Maanaam malaaka yi foofu su ko Yàlla di tudd mooy nit ki su demee ba toll ci dee.
Mais yow gëm nga ne su nit di sukkuraat malayka moo koy jël si, gëm nga loolu?
Non, xam nga sukuraat maanaam nit su waree dee.
Waaw, gëm nga ne malayka moo koy jël.
Non, Alxuraan da koo wax, moom laa lay wax nii.
Ok, kon.
Xam nga su waxee walaw tara.
Xaaral, balal ma, moom she's a overthinker, mais ma waxee xelam. Léegi kon Séeréer Queen, dëgg la, gëm na ne malayka dafay jël si ku dee, te loolu Yàlla moo ko wax foofu. Point boobu d'accord nga. Léegi man damay waxee borom xeli borom question bi. Léegi ñu avancé tuuti. Léegi kon moom Queen li mu weddi mooy ci biir bàmmeel bi moom gëmul ne malayka yi ñoo fay ñëw di la laaj, di la dóor ak yooyu. Moom Mbàkke Sakho mu ne loolu amul ci Alxuraan. Li mu gëm mooy jëmm ji ñu sul ci suuf si tenue liggéeyukaay la woon bu ñu defaree ci suuf, la tàqale jëmm ji ak ruux gi, loolu la ñu tuddee dee. Ruuxu gi dafay dem palaasu ruux, jëmm ji dafay des ci suuf si. Buñ ko fa sulee nag, nim dul yëgee dompat la dul yëgee leneen, te sax dëgg-dëgg li amal Yàlla itti du jëmm ji. Kon foofu moom lii la tontu. Léegi nag leneen li nga laajte yow, mun ki rek yeneen ya ca des ak nañ koy waxee, moom mu ne gëmu. Léegi ko question am leer na, moom mun naa ko tontu, ñu jàll ci keneen.
Ah non, parce que sax maa ngi koy gis muy laaj comme sukuraat, parce que bi nga waxee tur bi laa comprendre moom mu ne sukuraat. Maanaam Yàlla wax na wa jaat sakaratul mawt bil xaq. Maanaam sukuraat mooy manditeeg dee rek, manditeeg dee. Comme maanaam nit ki su demee ba toll ci dee, noonu muy melee ne ku màndi, loolu la ñuy wax sukuraat. Bokkut ak nag ni ko gars yi di waxee. Xam nga gars yi dafa bëri lu ñuy wax loo xam ne day tax ba nit ki du mën a comprendre sax luñ koy wax, parce que baat bi duñ la ko firil, dañuy ñëw rek na la sukuraat, alors que baatu sakra li muy firi mooy mandité, comme ni tubaab dox ivresse. Ni nga xamee ne nit ki day mel ni ku màndi, nit su tollee ci sukuraat noonu lay mel. Mais nit ki suy dee, malaaka yi ci boppam, maanaam ñoom ñoo koy, nga xam ne maa rey gi ci ñoom lay ñëwee, ñoom ñoo koy rey. Ndax Yàlla inna alladina tawaffaahumul malaikatu, inna alladina tawaffaahumul malaikatu walaw tara iz yatawaffa alladina kafaru al malaikatu. Da ngay gis na loolu Yàlla moo ko jàngale ci Alquran.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di leen jox seen wàccuwaay bu baax te rafetlu jotaay bi. Dama laajte sama Mbàkke Sakho, Yàlla dafa wax ci Alquran: "As-saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma", maanaam sàcc bu góor bi ak bu jigéen bi nañ daggal seen loxo. Léegi dama bëgg a xam ku sàcc lu toll nii nañ dagg loxo, wala sàcc rek amul lu toll nangam ak nangam, ça exception daal. Waaw, ku sàcc lu toll nan lañuy dagg loxoom wala nu mu demee daal. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Waaw, xam nga wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma, aaya boobu même nit ñi dañ koy wax, mais ñoom seen bopp bàyyiwuñ xel aaya bi. Parce que Yàlla su waxee wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma, xam nga arab day wax yadd, day wax yaday, wax yadaa, wax ayd. Ayd jamhu la. Dama leen di wax ne leen su ngeen waxee ne foofu dagg loxo la, ñaata loxo ngeen di dagg? Loolu laa ñu laaj. Sàcckat bu góor bi ak bu jigéen bi, na ngeen dagg seeni loxo ñoom ñaar. Yàlla waxul benn loxo, waxul ñaari loxo, waxul na ngeen dagg seeni ñaari loxo ñoom ñaar, waaye na ngeen dagg seeni loxo. Xaw ma ndax yaa ngi xam li may wax.
Soo ko expliqué laa koy xam, waaye dégg naa ko.
Yàlla dane wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma. Ñoom ñu ne Yàlla dafa wax ne ku sàcc dañuy dagg loxoom. Ma ne leen nañ dellu ci aaya ba, wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma. May leen baatu ayd bi nekk ca aaya ba du benn loxo, du ñaari loxo, gën jaa néew ñetti loxo la. Xaw ma ndax xam nga li ma ko la.
Xam nga yadd mooy benn loxo, yadday wala yadaa mooy ñaari loxo, ayd mooy ay loxo lu commencé ci ñetti jëm kaw. Ma jox la, ma indi la benn aaya ci Alquran boo xam ne indi na ñetti waxin yépp. Wa xaalatil yahuudu yadullaahi, benn loxo, maxluulatun xullat aydihim, ay loxo, wa lu'inu bima xaalu bal yadaahu, ñaari loxo, mabsuutataani. Benn aaya boobu ñetti waxin yépp ci loxo ñëw na fa. Bi nga xam ne mooy firi benn loxo, bii firi ñaari loxo, bii firi ay loxo. Ma ne leen nag wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma, waxul benn loxo, waxul ñaari loxo, ay loxo la wax. Léegi su ngeen waxee ne maanaam ki nga xam ne dafa sàcc dañuy dagg loxoom, ma ne leen léegi ñaata loxoom la ñuy dagg? Ma wax leen tamit beneen mbir, dagg ak këtt du benn. Yàlla waxul wassaarixu, Yàlla waxul wassaarixu wassaarixatu fabtaru aydiyahuma, këtt leen seeni loxo. Ma ne leen ayd soo demee ci Alquran, su fekkee ne ñoom may leen yéen li ngeen di jàngale munoo leen koo àtte ci Alquran, ndax da ngeen di wax ne nit ki su sàccee dañuy dagg benn loxo bi. Kon Yàlla su waxee ne sàcckat bu góor beeg bu jigéen bi suñu sàccee na ngeen dagg seeni loxo, te Yàlla indi jamu di ayd, kon yéen li ngeen di jàngale mënul dox ci aaya bi, ndax mënoo leen dagg ñetti loxo, mënoo leen dagg ñeenti loxo, te ayd gën jaa néew ñett la, te Yàlla it waxul kët. May leen baatu aydi nag soo demee ci Alxuraan nekkul ne loxo rek la fay firi. Ma indil leen yeneen i barab. May leen Yàlla wax na Daawuda zal aydi, Daawuda zal aydi. May leen aydi day firi kàttan ci Alxuraan. Yàlla wax na wa ayyadnaahu bi ruuxil xudusi, maanaam ñu dëgëral ko ci ruuxul xudus. Ma ne leen soo demee ci Alxuraan Yàlla waxul ne sàcc bi na ngeen këtt loxoom, ndax yéen la ngeen di jàngale yadd ngeen moom da ngeen wax ne benn loxo la ñuy dagg, te ay du benn du ñaar, ay la, ay loxo la. Ma ne leen benn àtteeb sàcc moo ñëw ci Alxuraan boo xam ne misaal la ci koo xam ne dafa sàcc ni ñu koy def, mu ñëw ci yonentu Yàlla Yuusuf. Ba nga xamee ne mbokkam moomu kenn ka ca ñoom sàccoon na loo xam ne, wala boog jëloon na loo xam ne ab jumtuwaayam la, bi kenn ci magam yi ñëw na ko maam tee nga koo bàyyi man te jàpp ma. Lan la wax? Xaala maaza Allahi an naaxuda illa man wajadna mataana indahu inna idan la zalimun. Man maa ngi musu ci Yàlla ci jàpp koo xam ne ci jàpp, maa ngi musu ci Yàlla ci jàpp lu dul ki nga xam ne ca moom, lu dul ka nga xam ne ca moom ca laa fekk sama jumtuwaay. Foofu ko sàcc jàppuñ ko ne dañuy dagg loxo, waaye dañ koo jàpp moom ca boppam téye. Est-ce que yaa ngi gis bu baax?
Bu baax.
Ma ne leen kon maanaam loolu ñuy wax àtteeb ku sàcc, ñu naan ku sàcc dañuy dagg loxoom, ma ne leen la Yàlla jàngale da ngeen di dellu ci Alxuraan ngeen bàyyi ko xel, ndax la ngeen di wax sukkandiku wu leen ci Alxuraan ngir wax ko.
Ku sàcc dañuy këtt loxoom. Baatu këtt benn yoon la ñëw ci Alxuraan, mu ngi ñëw ci Suratu Kawsar bi nga xam ne moom mooy bi si wax ne inna shaani aka huwal abtar. Baatu bat, baatu boobu képp mooy firi këtt. Benn yoon boobu la ñëw ci Alxuraan. Fii Yàlla waxul fabtaru aydiyahuma, waxul wassaarixu wassaarixatu, ma Yàlla waxul fabtaru aydiyahuma, faqta'u aydiyahuma la wax. Te nit ki amul ñetti loxo. Su waxee.
Léegi Cheikh Mbacke, yaa ngi joxe enseignement bu doy waar, mais dama ko bëgg a gàttal te mu leer ci nante. Ku sàcc dañoo war a dagg loxoom wala waruñoo dagg loxoom?
Déedéet.
Lan leen ko war a def?
Maam dañ ko war a téye.
Buñ ko téye?
Maam dañ koy jàpp. Xam nga comme ni nga xam ne noonu la ko Yàlla jàngalee ci yonent Yàlla Yuusuf. Bi mu fekkee ca
Non, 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 balal ma, balal ma. Yow ni ngay joxee xam-xam, man dinaa la comprendre. Mais suma audience nandite leen, ñoom duñu comprendre. Léegi man soo ma tontoo, ñoom ci la ñuy comprendre.
D'accord.
Léegi ku sàcc duñu dagg loxoom?
Déedéet.
Ok, dañ koy jàpp.
Dañ koy jàpp.
Jàpp bi la boroom xam-xam yenn yi firee dagg loxo.
Xaaral ma ñëw. Yàlla dane, wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma. Aydi googu mooy kàttanam la nga xam ne moo taxoon ba muy mën a dem di sàcc, loolu la ñuy dagg.
Ça veut dire?
Xam nga damay ni wax na leen. Àtteeb sàcc, dëkk buñ ko war a def dafa fekk dëkk buñ ko war a jëfandikoo dafa war a fekk mu nekk dëkk boo xam ne la leen Yàlla digal dañ koy def. Bépp dëkk boo xam ne la leen Yàlla digal ci azaka te nañ ko war a doxalee ñoo ngi koy doxee, ñooñu mën nañoo àttewoo di Yàlla di jàngale ci wàllu sàcc. Su fekkoon ne kenn ku ci ne lay àqam ñoo ngi ko koy jox, konoon su boobaa suñ ko jàppee ca dara dana mën a nekk. Waaye baatu ayd ci Alxuraan day firi loxo, waaye ay loxo lay firi pluriel. Baatu ayd tamit ci Alxuraan day firi kàttan, comme noonu ma la ko waxee ci Daawuda zal ayd. Mu ne kon sàcckat bu góor bi ak sàcckat bu jigéen bi, na ngeen dagg seeni kàttan ñoom ñaar, mooy kàttan gi nga xam ne pexe yi nga xam ne moom lañ am ba tax ñu mën a sàcc.
Nuñ koy daggee?
Maanaam ci misaal, nit ki am na liberté wala am na ay soxla yoo xam ne lu mënul ñàkk la ba tax moom miy dem di sàcc. Nañ fexe ba dox digganteem ak loola.
Oh, suma xel nangu na ko.
Waaw.
Parce que tey sàcc sàcc la ah. Man mën naa xiif. Ma dugg tool jàmbur sàcc lekk-lekk, dama sàcc. Buñ ko rafetal, dama ko sàcc. Waaye nag doomu aadama laa, soxla naa ko.
Te xiifa tax ma def ko.
Xiifa tax ma def ko. Léegi buñ daggee suma loxo, yërmande ak empathie, sympathie bi tax ñu dugg ci religion of Islam amul. Kon man li ma gën a bëgg nangu mooy comme l'islam mooy yërmande. Rabbu rahma, nabiyu rahma, diinu rahma. Nit bu sàccee ñu jàpp ko, réew moo ko tax a sàcc, ñu teg ko benn place, yar ko.
Mooy tëj.
Amatul liberté dem sàcc.
Mooy comme li Yuusufa defoon, maazallahi an naaxuza illa man wajadna mataana indahu. Bi mu fekkee ca frère am ba ab jumtuwaayam, keneen ki ñëw ne ko tee nga maa jàpp ci palaasam, dana ko déedéet, man maa ngi musu ci Yàlla ci jàpp lu dul ki nga xam ne ca moom laa fekk sama jumtuwaay.
Kon xam nga sax balaa ñuy àtte sàcc, dañu war a seet ndax ñi jiite lislaam ñu ngi def li leen lislaam sant, seet ndax ñi jiite nguur gi ñu ngi am yërmande, asaka nañ ko war a joxe ñu ngi ko koy joxe. Su boobaa kenn du ñàkk looy sàcce. Ku sàcc da ngaa xamadi, da ngaa réew, da ngaa bew, da nga fuuy. Su boobaa nag ñu xañ la liberté.
Gis nga nag, lii la Yàlla di jàngale.
Lii laa gëm.
Xam nga lu tax?
Ci dagg loxo sa affaire la, maa moom suma gëm-gëm, lii laa gëm.
Non, maam këtt loxo sax, xam nga dagg nii këtt lañ koy wax. Yàlla waxul fabtaru aydiyahuma, këtt leen seeni loxo ñoom ñaar, Yàlla waxu ko. Te Yàlla même su waxoon aydiyahuma, ñoom dama ne leen su ngeen ko firee loxo, du ngeen dagg kenn ku ci ne benn loxo, kenn ku ci ne di ngeen dagg ñaar, wala góor ngeen dagg ñaar, ku jigéen ki ngeen dagg benn.
Ah, Cheikh Gadiaga.